Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, waaye fàttew ñu nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Ñu ngi beral nuyoo comme ni ñu koy defee à chaque fois kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di sàkku ci ñoom ñaan bu baax. Waaye du ñu fàtte ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi ak ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di ñaan suñu borom teggi natt boobu nga xamante ne teg na leen ko. Tey nag dellu si waat nañ ak yéen ci beneen numéro waxtaan, indi leen sujet bu yaatu boo xamante ne mi ngi doon mariage critique. Maanaam tey dinañ càmbar waxtaanee lépp li nga xamante ne moom mooy les problèmes de couple, bépp jafe-jafe boo xamante ne day am ci néegu sëy wala bépp problème boo xamante ne mën na yóbbee couple bi ba ñu dem ba divorcé. Loolu noonu yëpp tey dañ koy waxtaanee, waaye du ma ci ànd, du ma ci wéet. Saa su ne dama ciy ànd ak ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci lu jëm ci wàll li ñu nar a waxtaanee. Donc balaa may xuus si waxtaan bi, damay bàyyi sama invité yi ñu nuyoonteeg yéen balaa ñuy tàmbali waxtaan bi. Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Ndeye.
Dalal ak jàmm.
Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci invitation bi. Di nuyu képp koo xamante ne Sénégalais ga nekk ci réew mi, moo xam nga nekk ci réew mi, moo xam nga nekk bitim réew. Di la jaajëfal, di masawu coono ñi nga xamante ni taw bi jàpp na leen ba mbënd mi dugg seen kër, ba talatuñu lekk, talatuñu naan. Vraiment ñi ngi leen di masawu coono, di leen ñaanal suñu borom génne leen ci jafe-jafe yooyu ñu nekk. Di ñaan xalif généraux yi nekk ci réew mi, ñoom ñëpp yàgg fi, suñu borom may leen fan gudd ak wér. Di sant sama naataango bu baax bi, Seydina Ousmane Noreyni. Di la sant ci émission bi tey moom. Wax dëgg fa Yàlla, indi nga émission bi nga xamante ni mën naa ne mooy ceebu jën. Kër goo dem da nga ko fay fekk, te nit ñaa ngi dox ak moom te kenn xamu leen. Waaye na seen xel daal, tey lépp loo xamante ni cause la, solution la, dinañ ko fi waxtaane. Bu ñu waxee tànn, kenn ku ci nekk jëlee si njariñ.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mouhamed. Ousmane, kontaan nañ ci dalalaat la tey. Tey da nga àndaat ak ñun.
Merci beaucoup, Ndeye. Je pense que le plaisir est partagé, comme ni ñu koy waxee. Di amaan mbégte teewaat fii. Di nuyu Mohamed, sama xarit, sama wëlëre. Di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre ci la chaîne de l'espoir, muy Tawhid TV. Ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di nuyu itam, di ziar kilifa diine yëpp, di leen ñaanal ñu yàgg fi te gën a wér. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte. Comme ni mu ko waxee rek, sujet bi moom à chaque fois day ñëw ci waxtoom quoi, parce que sujet d'actualité bu nga xamante ni du mës a xew yi.
Absolument.
Parce que tant que problème yi mi ngi am rek, jàpp nañ ni waxtaane ko day nekk lu nga xamante ni farata lay doon.
Dëgg la.
Te problème yi, ça demeure éternel, ndax ñëpp xam nañ ni couple dafa sensible, te amul benn couple bu parfait. Donc absolument day am ay problème, mais tant que ñu ngi bañ a taay ci di waxtaan rek, solution mun na am. Di ñaan Yàlla aussi itam waxtaan bi solution yu bëri jóge si.
Incha Allah.
Incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu, ndax yaakaar naa ne waxtaan moom li ko tax a jóg mooy xool li nga xamante ne foofu la suñu réew toll, ndax jamono boo buy dox da ngay ànd ak moom. Te suñu réew, yaakaar naa fi ñu toll, dama koy wax à chaque fois, ci tànku développé wu lañ toll.
Dëgg.
Nekkuñu ci tànku toog di wax ay détails yoo xamante ne amul sens, mais li ñu war a gën a privilégié mooy waxtaan yi nga xamante ne daf ñuy soppi, parce que balaa ñuy wax développement, ci ñun la tàmbali. Ñun nit ñi ñooy njëkk a développé wu, mentalité yi changé, changer esprit yi balaa ñuy mën a développé suñu réew. Loolu moo waral tey ñu indi leen comme thème mariage critique, ñuy waxtaanee problème couple yi. Ndax bu ñu xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa IRD, di Institut de recherche pour le développement, dañu amaloon taxaw seetlu, maanaam dañu xam ne fréquence divorce yi nga xamante ne dafa am Sénégal, maanaam dañu am divorce précoce. Maanaam couple boo gis, benn sur trois, da ngay gis ne ci maanaam année yu njëkk yi, 5 premières années de mariage yi, ci la tas bi di jóge. Loolu moo waral waa Agence nationale de la statistique et de la démographie jox defoon taxaw seetlu, def ay études yoo xamante ne dañu baaxee ay chiffres, comme quoi que taux de divorce bi mi ngi toll ci 126 286 divorces fii ci biir Sénégal.
Xoolal loolu.
Maanaam mi ngi tolloog 96 049 femmes contre 30 236 chez les hommes. Maanaam bu ñu xoolee loolu, dañuy gis ne jigéen ñi sax ñoom ñooy gën a divorcé góor yi. Donc loolu moo gën a tax tey bu ñu tënkoo ci chiffres yooyu rek, loolu rek dafay mat waxtaan.
Dëgg la.
Sénégal naka lañ def ba toll ci di wàññi 345 divorces par jour?
Cey.
Ana noo ko gisee, Mouhamed?
Ah, doy na waar. Lii nga wax, boo ko déggee day mel ni réew mi kenn sëyatul.
Wallaahi, wallaahi.
Doy na waar, waaye nag comme ni nga ko waxee rek, dañoo nekk ci réew mi nga xamante ni dañoo jëgmal développement, te développement suñ koy wax, xel mu sell moo tax. Waaye itam ba ci sëy, buñ koy wax, xel mu sell moo tax. Soxna Ndeye, da ngay gis tey samedi ak dimanche, jàkka joo dem ñu ngay xutba takk. Waaye boo fa jugee lundi ak mardi, boo demee tribunal da nga fay fekk ay divorce rek a fay am. Kon li nga wax, je pense que ni sëy yi ni muy amee noonu la divorce yi di amee. Cause yi nag bari na, mais li ñu ci njëkk a jàpp mooy base.
Base ci sëy, waaye éducation de base. Lépp ci éducation lay commencer. Lépp ci éducation lay commencer. Soxna Ndeye, réew mi dafa metti, réew mi jaxasoo ba kenn talatul yar kenn. Xale bu njëkk, âge bu ci nekk ak loo koy jàngal. Xale day juddu xàmmee ci violence conjugale. Day juddu xàmmee ci papaam ak yaayam di dóorante, di saagante. Léegi loolu mu jàpp li tubaab naan l'enfant agit toujours par imitation. Day jàpp ni loolu mooy li normal. Violence conjugale boobu muy dëkkee, papa ji di saaga yaay ji, wala papa ji di dóor yaay ji, wala xuloo beeg, jàppal fii, indil fii, bàyyil fii. Yaay ji chaque instant mu ñëw, day jàpp ni loolu mooy li normal. Ci loolu lañ koy éduquer en fait. Ba bu ëllëgee bu yoree soxna, day jàpp ni loolu moo normal. Kon sutura amatul. Bu njëkk sunu papa yi ak sunu yaay yi, da nga daan dëkk nekk ci kër gi 20 ans, mosoo dégg fu ñu histoire. Te en fait dañu daan xuloo, mais dañ daan bàyyi ba xale yi nelaw, ñu lijjanti lépp li ñu daan lijjanti. Mais léegi sëy yi, ni ñu wasaaree suñu vie ci réseaux sociaux yi, noonu la ñu wasaaree suñu vie wala suñu ménage ci réseaux sociaux yi. Kon éducation de base nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. En plus de cela, jigéen ñi léegi dañuy sëy rien que pour dégg heure ménage. Te heure ménage yoru sëy.
Dëgg la.
Ku ci nekk bu fekkee heure ménage moo tax ngay sëy, di nga ko dégg de. Waaye na la leer ni heure ménage bu la takkee 5 heures, heure ménage 18 heures mu jeex. Loolu tax kuñ ci takk lundi, kuñ ci takk samedi, dimanche nga ay uti papier de divorce. Loolu bokk na ci li nga xamante ne tax na sëy bari na, mais divorce yi bari na. Jàmm ji bareetul ci sëy yi, communication amatul comme ni ko Seydina Ousmane Noreyni waxee. Vraiment dama koy bàyyi mu xuus comme moom mooy suñu doyen. Bu ko defee ñu yaatal.
Ousmane, loo ciy sànni?
Waaw, bon, xam nga nag problème bi, je pense que ni déjà taux bi nga wax fii rek, 126 286, jàpp naa ni c'est inquiétant. Te loolu war na mën a tax ñu def taxaw seetlu. Parce que autant de divorce yi am, te ni nga ko waxee léegi, li ci gën a marquant mooy si première année yi rek lay am.
Effectivement.
Sëy bi day am même pas une année mu tas. Yi si gën a yàgg ay 5 ans mu tas. Te jàpp naa ni nag, comme niñ koy waxee, ànd dagan na, taqalikoo dagan na.
Dëgg la.
Mais Yàlla sax dagan na tas, mais da ko sib. Bu sañoon du am. Kon lépp loo xamante ni rek moom moo koy indi, jàpp naa ni war nañ ko éviter.
Dëgg la.
Le maximum possible. Li koy indi nag bari na. Parce que boo xoolee, mun na nekk d'ordre économique, mun na nekk d'ordre social, mun na nekk d'ordre familial, bari na. Parce que tey culturel yëpp mi ngi ci biir. Parce que tey, comme li nga wax rek, am na, bon, jigéen ñi du ñëpp nag, parce que man en général su may wax, du ma généraliser, parce que ñëpp yamuñu.
Absolument.
Mais am na ñoo xamante ne lan la ñuy wax, xew-xew yi aayul, ñàkk xew a aay.
Dëgg la.
Mooy ci heure ménage bi. Am na ñoo xam ne nañ jël col bu weex bi, turban bi, def ko nii, Toog si kaw lal, xam nga, ñuy statut, Bongo yi tëgg.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Billaay.
Voilà, tendance boobu noonu def ko challenge xaw ma. Donc loolu du sëy.
Dëgg la.
Gis nga bu njëkk, jigéen bu nekkee njagamaar, dañ koy former.
Dëgg la.
Ci sëy. Ngay gis ñu lay jàngal togg.
Absolument.
Di la jàngal muñ. Di la jàngal nooy gérer ëllëg. Mais tey yooyu yëpp amatul.
Amut, non, non.
Tey da ngay jékki-jékki rek, déjà yow say parents bi ngay bëggante ki ngay bëgganteel du ñu yëkk, du ñu tin.
Dëgg la.
Da ngay xëy xëy rek waa ji ñëw toog commencé wax. Mais bu njëkk loolu amul woon. Parce que bu njëkk yow booy bëggante ak nit, doo bëggante sax, bu njëkk waajur yi ñooy Ñooy en fait ñoom ñooy xool.
Ñooy bëgg.
Ñu xam ni yow famille yu diw, sa doomu bàjjen diw wala sa doomu nangam diw, sa doomu nijaay diw.
Dëgg la.
Ñu xool ko, xool ay jikkoom, xool ay qualité am, xam ni kii fi mu sosoo fu baax la sosoo.
Wallahi lazim.
Ay waajuram ñu baax lañ. Ah, donc ñu yabal la foofu.
Dëgg la.
Nga dem xool. Mais loolu yëpp amatul léegi. Dañuy labat bi, dañuy tase si tali bi, tase si mbedd mi.
Mi ngi noonu.
Réseau yi, xam nga.
Mi ngi noonu.
Te ci biir ànd bi ñuy ànd mooy avant takk di am. Lu ci bëri du ñu jël la peine d'apprendre ba xam nit ki mooy kan.
Absolument.
Foofu ñun dañuy am lu ñu jiital rek. Mooy bëgg nañ am borom kër, heure ménage, xew, def challenge yi, affaire yooyu noonu.
Mi ngi noonu.
Mais en réalité, soubassement yi nga xamante ni mooy téye, muy keno yi téye sëy, doo ko xool ci waa ji, doo xool ay qualité am, doo xool ay jikkoom.
Dëgg la.
Te Yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy wax sax ni yow booy tànn jigéen, mun nga ko tànn si alal, c'est bien, mun nga ko tànn si fu mu bokk. Mais li gën ëpp solo mooy nga tànn ko ci diine.
Diine tarkal.
Ndax am na diine war a amul diine. Mais léegi bon, on s'en fout la ñuy dund. Am na diine, amul diine, Suñu yoon nekk si.
Déedéet.
Te problème bi nag mooy tamit lu gën a tax tasi di am mooy ñun ni ñuy dundee, dañu nekk ay jullit, mais jànguñu suñu diine ba xam sëy nan la ñuy sëyee. Parce que d'habitude dañ naan non, man damay sëy te Yàlla tax.
Loolu wax la rek buy yem si làmmiñ, mais en réalité xamuñu sax lan mooy sëy te Yàlla tax. Te nit ki lu nga xamul mënoo ko def. Donc nag yooyu yëpp dafa am ba nga xamante ni, parce que tey dañuy génn, bon, bébé, tes désirs sont des ordres, mais sëy ngeen dem ci sëy bi, tes désirs sont des désordres. Xam nga, ba pare aussi tamit jigéen mënoo nekk ci biir sëy nga bëgg a am liberté, parce que dès l'instant nga dugg ci sëy, yow ñu tax ñu takk la ci farata ak sunna, da nga nekk koo xamante ni da nga war a am benn soumission booy def, da nga am kilifa. Te nit boo demee ba am kilifa rek, mënatoo am liberté yi nga bëgg yow. Xam nga, te comme li ñuy wax rek, da nga war di topp sa ndigalu borom kër, di jëfee ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Parce que ndigal, comme ni ko sëñ Modou Aminta waxoon rek, ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi. Mais tey, ah, lu ñu gis nag, c'est le contraire. Te jàpp naa ne loolu moo tax tey mu nekk phénomène de société bu nga xamante ni soo demee tribunal, comme li nga wax rek, dossiers yi ñu ëpp yu ñu fay traité mooy affaire divorce. Te li ci gën a garaaw mooy fa muy mujjee moo dul neex, parce que du mujj si jàmm. Xam nga, bu demee ba ñuy yéeg ay tribunal wàcc, loolu taxul woon say jug. Te jigéen ñi aussi tamit, il faut ñuy gën a jàng di muñ, parce que li ñuy wax, bala ngaa muñ, faaw nga muñ. Il faut nga muñ lu metti. Nga suñu waajur yi, ñun ñi ñëpp suñuy waajur, jamono boobu noonu, mais dañ doon dund ay métit, mais muñ moo taxoon. Parce que tey nit ki soo dul muñ, ah, di jëllale, di jéggale, jàpp naa ne à chaque fois rek ci ay problème ngeen di dëkk. Te problème yu bëri tamit day détruire am kii, maanaam ambiance jàmm bi war a am ci diggante bi du ci am.
Absolument.
Donc nag il faut ñuy cultiver jàmm suñu diggante, il faut ñuy muñalante ak yooyu noonu. Yooyu yëpp dafa bokk daal si ay problème yi nga xamante ni tey jàpp naa ne lu yaatu la, lu bari la, lu nga xamante dinañ si gën a ñëw.
Am naa fa question fi nga daanelee léegi. Question bi dama ko fanaanoo, dama ko indaale, mooy li nga ne muñ. Dëgg la, muñ dafa nekk li nga xamante ne moom moo gën si sëy. Ku góor ki dafa war a muñ, ku jigéen ki dafa war a muñ. Te suñu société, yaakaar naa ne loolu sax suñu culture la bokk. Mag ñi dañ doon muñ, muñ nañ ba dee. Mais est-ce que tamit muñ bi, ki ngay muñal tamit, est-ce que gënul parfois mu xam ne kii mi ngi def ay effort? Parfois nga dugg ci kër, gis ne ku jigéen ki moom lépp li war moom moo koy def. Dem na sax ba jël place ku góor ki. Day muñ tout le temps, dañ ko naan muñal ndax sa njaboot, muñal, da nga war a sëy, loolu lañ la yebee. Dañuy muñ a muñ a muñ. Am na si ñoo xamante ne muñ nañ ba feebar. Am na ñoo xamante ne muñ nañ ba li ñu liggéeyaloon seen doom yëpp ci dernier moment yàq nañ ko, parce que dem nañ ba mënatuñoo muñ, génn nañ ci sëy bi, te loolu gënul. Ana looy wax ci loolu?
Waaw, mais xam nga loolu moom dëgg la, parce que tey bëri na jigéen yi nga xamante ni ñu ngi dund ay métit seen biir néegu sëy, mais ñu ngi koy muñ te Yàlla tax. Mais nag gis nga, boo dugalee muñ rek, mooy gisatoo fayu doomu aadama, mais fayu Yàlla ngay xaar, parce que Yàlla moo la sant muñ bi. Te boo muñee ngir Yàlla, bis dina ñëw nga muñ, ndax Yàlla dina la fay sa muñ, muñ boobu nga doon muñ. Moo tax nag, comme li nga wax rek, tey jii problème yi tamit, les responsabilités sont partagées. Parce que tey yow jigéen ki, soo nekkee si néegu sëy, yow rek nekk ko fa, yow ak sa borom kër yéen a fa nekk. Effort yi ngay def ngir jàppale sa borom kër, ngir sëy te Yàlla tax, ngir sa njaboot ëllëg, jàpp naa ne tam ku góor ki dafa war a gis loolu. Mais tamit munoo di def effort, amoo ku la jàppale, amoo koo sës. Parce que tey jigéen ñu bëri tamit, gis nga, ñu ngi wax divorce. D'accord, divorce bi dem tribunal, war a ku jigéen ki ñu may ko baat mu dem këram, peut-être xëy na yooyu la ñuy wax, mais divorce bi yaatu na. Am na ñoo xam ne ñu ngi si biir néegu sëy te divorce am na, parce que fase nañ leen si kaw lal bi, fase nañ leen ci dépense, fase nañ leen ci prise en charge sanitaire, fase nañ leen ci affaire yu bëri, fase nañ leen si communication, xamatul seen jëkkër dara. Xam nga, yooyu yëpp fase na leen si. Ku jëkkër ki téye na, ku góor ki téye na loxoom, mi ngi def lu ko neex, mi ngi dem ko ñëw, yow xamatoo si moom dara. Xam nga, yooyu yëpp ñoom ñu ngi koy dund, te am na ñu nga xamante ni vraiment dañ leen di jaajëfal, parce que am na ay jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañ, parce que ñu ngi muñ, di muñ lu nga xamante ni yow tey suñ toogoon wax la ko, da nga naan non, kii ténacité bu mu mën a am ak nu mu mën a dëgëree ba lii yëpp mu koy dékku, te boo ko gisee du feeñ si moom. Da ngay xam ni kon jigéen ñi tamit ay jàmbaar lañ, dañ leen di sargal si côté boobu. Mais nag metti na quand même, il faut reconnaître tamit metti na, parce que tamit boo nekkee di dund ay metti di ko muñ, te ku góor ki jàppalewu la, parce que tamit bu ñu la seetaanee, gis nga, am na loo xamante ni kenn attanu ko. Wallaay, boo ko yenoo, tôt ou tard da ngay ànd ak moom daanu, parce que doo ko attan. Il faut rek nga am ku la jege di la mën a dëfal, di la dimbali. Te loolu aussi tam am na jigéen yoo xam dañ ko manqué, parce que am na ñu nga xamante ni dem dañ leen abandonné, te loolu metti na. Nga xëy am ay njaboot war leen a dundal, sa borom kër xëy dem bàyyiwu la dara. Xam nga loolu, bu fekkee amoo ngor, wala amoo dignité, wala seetoo Yàlla, mun nga def lu nga xamante ni sax après ëllëg da nga koy regretter. Te loolu tamit jigéen ñaa ngi koy dund si biir kër sëy, si biir néegu sëy yi, te lu metti la lu nga xamante ni dañ koy reconnaître. Moo tax vraiment loolu tamit dañuy appeler à ce que ñu gën a Góor ñi gën a dëpp. Ñi nga xamante ni dem nañ ñu dëpp dëpp seen xel pour mun a ñëwaat encore pour li nga xamante ni tey mooy base sëy, mooy jàppalante te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ñu ñëwaat teg ko pour loolu mën a am saafara. Parce que tamit comme li mu wax nii, vraiment muñ tamit dëgg la, mais sooy muñ tamit na fekk tamit vraiment ki ngay muñal mu xam ne yow yaa ngi koy muñal te Yàlla tax. Loolu tamit def si bokk.
Absolument.
Donc Mohamed, dégg nga lu mu wax.
Day question bi am na solo. Mais Seydina Ousmane, am na foo xamante ni dama fay sargal jigéen ñi. Nday am na jigéen ñoo am sonn nañu.
Wallaahi, ñu ngi bëgg a dee.
Gis que boo demee hôpital, jigéen ñi bari goitre nañu. Jigéen ñu bari stress jàpp nañu ba ñu cancer du col de l'utérus wala cancer du fibrome. Ndax métit, ndax torturé gi leen di torturé ci kër yi, ndax violence conjugale bi ñuy dund ci kër yi. Na ma Yàlla baal, mais Seydina Ousmane, am na góor ñoo xamante ni mérito wuñu muñ. Parce que tey da ngay nekk ak jigéen, nga fekk ko fa nga ko war a fekk, mu nekk xale, mel na mu war a mel, mu bàyyi ñëpp ànd ak yow. Te ba muy ànd ak yow yoroo ñaar dërëm, mu ñëw di la muñal, di boole li ko neex ak li ko naqari ci kër gi, di muñ loolu yëpp, nga jékki saay am dara takk ñaareel bàyyi ko. Yooyu itam nañ ko xoolaat. À chaque fois dañuy faral di wax naan cause bi ci jigéen ñi la, mais li ci ëpp ci jigéen, ci góor ñi la. C'est-à-dire jigéen ñi dañoo amul kàddu fu ñu waxee, mais li ci ëpp ci ñoom la.
Dëgg la.
Jigéen, li ñu xam ci jigéen mooy di ko suturaal, di ko sagal, di ko sigil. Te léegi boo jàppee ni jigéen rek a war a muñ, da ngay am problème. Bu njëkk jigéen la ñuy muur ne ko muñal, waaye léegi man damay neen góor la ñuy muur ne ko muñal. Ndax xale yi bëri nañ caprice goo xamante ne boo leen muñalul doo def ak ñoom. Kuñ la ca may tàkkusaan, boo ko muñalul timis nga delloo ko ay waajuram. Donc ni jigéen ñi di muñee, wax dëgg fa Yàlla, reconnaissance boobu dañ ko war a gis. Boo amee sa jàmbaar fàq tëdd, boo amee sa sumbi mu valoriser la ko, yoral la say njaboot, kenn du la ñee. Parce que jigéen, góor ñaa ngi rawante ci jigéen ñu baax ñi. Bu la Yàlla mayee ku baax, li la war mooy reconnaître la, maanaam muñ googu mu lay muñal. Boo ko defee rek Yàlla suturaal la. Waaye maa ngi waat ci Yàlla ne réew mi ku fi am soxna di ko toroxal, da ngay saxaar rek waaye doo tàkk.
Wallaay, doo tàkk mukk.
Loolu moom man maa la ko wax man.
Te sànq bi ñuy waxtaan, Ousmane laal na lu am solo. Ñu ne séparation yi am léegi yu ci bëri, motif yi dafay bëri ci fu muy aaju. Maanaam parfois day dem ba ci économiquement.
Absolument.
Te da ngay gis sax diggante yi léegi. Liñ naan sama benn xarit danaan yonent Yàlla xaalis dafa am doole léegi fii.
Dëgg la.
Maanaam kenn ku ci nekk am am ngay jiital. Da ngay gis jigéen yu ci bëri sax, ñoom ñooy majorité. Fépp fu ñuy bëgg sëy dañuy dem fekk lépp impact.
Absolument.
Alal bi la ñuy jiital. Dañuy fàtte xool li ci gën a am importance.
Dëgg la.
Mooy valeur yi nit ki am.
Absolument.
Jikko yu rafet yu mu am.
Absolument.
Xol bu rafet bu mu am. Ak jëf, ndax man jàpp naa ne jëf ak jikko moom mooy tax nit ki yor la yor bu gën.
Dëgg la.
Parce que parfois nga gis nit xeeb ko, te fekk mën na am jikko yu mu làmboo.
Dëgg la.
Ni mu la mën a yoree, ki nga xam te ne am na alal sax mënu la yoree.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Te souvent da nga koy gis si jigéen, da nga koy gis si góor yi. Am na góor yu naan du ma takk cas social.
Cas social.
Donc ñu dem ba fan la ñu toll ak alal, ñun alal ba fan la ñu yóbbu.
Dëgg la, dëgg la. Moo tax bi alal ñëwee ci la yàq lépp. Gis nga am na phénomène bi ñu xewal temps yi, mooy commercialiser may gu njëkk. Ku ne ne ci TikTok bi, ku ne ne ci Facebook bi, 9 millions lan ma may, 4 4, parure en or, ainsi de suite, ainsi de suite.
Millions yeeg
Moo tax loo ci gis kuñ ko ci may, buñ la takkee même pas 2 mois nga tas.
Du yàgg.
Sëy dafay ànd ak barke. Bu njëkk sa baay da lay xool nga mat waxambaane, mu ne la demal sa kër doomi diw, ndax wuy juróom ku baax la, nekk na ci tund wii ba ni mu fi amee doom musuñu ko dégg mu fay, musu fee yenu ndabal fay. Nga dem xool ko muy nit ku baax. Yow ku jigéen ki, looy xool ci moom ba xam am na diine, ba xam am na jom, ba xam am na ngor. Ñett jikko yooyu, ku góor gu mu nekk rek, man sañ naa laa may sama doom. Alal nag du dara, ndax nit mën naa am alal te du yor jigéen. Bari na fi jabari milliardaire yoo xamante ne ñi ngi seeni biir kër di souffrir.
Dunduñu jàmm.
Kon maanaam loolu nañ ci bàyyi xel. Jigéen ñi nañu revenir aat, bàyyiwaat seen xel ni maanaam nit mën naa am alal te du la yor. Xoolal ku la yërëm, xoolal ku la yërëm, koo xamante ne di nga am compatibilité ak moom. Mais boo toppee ah kii dama moom laa bëgg a sëyal parce que am na 4x4, moom laa bëgg a sëyal parce que yor na appartement bu baax, parce que bu ma dundee ak moom dina am intimité, suñu couple dina nekk toi et moi et les enfants, du ma dem kër gu magga. Léegi phénomène yooyu xew, te ni mu xewee ci jigéen ñi noonu la xewee ci góor ñi. Xam nga na ma Yàlla baal, ñàkk responsabilité ak ñàkk fulla mënta weesu nga naan du ma takk cas social.
Vraiment, vraiment.
Yow.
Yow góorgóorlu ba bañ a nekk cas social. Waaye ñi koy wax ñëpp xanaa dañoo nekk cas social, moo tax ñaan du ma takk cas social. Te boo takkee, boo takkul cas social, man de sama gis-gisu bopp laay wax. Man su ma amoon soxna su nekk milliardaire, dangaa war a, yow mi góor, dangaa war a gëm ni woddu, dund ak sàng yow la farata. Jigéen ci su amoon milliard, yow ngay xëy di taxale na la leer ni dépense taxul mu wàcc la. Kon ji góor ñi itam nañ ci bàyyiwaat xel di sëy te Yàlla tax. Ku sëy te Yàlla tax, Yàlla suñ borom may la ay doom yoo xamante ne Yàlla ak barke dina nekk ci ñoom. Li olof naan ku ñuluk say doom, ku ñuluk sa jëkkër yàq say doom. Xoolal ci Soxna Jaara Buso. Tey li waxtaan wi ni neex a neex a neex, mosoo dégg fu ñu la ne Maam Mor Anta Sali lii la ko jox ci can. Lenn rek nga ci dégg mooy keroog ba mu jugee naawel di dem Mbàkke Baari, kaamil la ubbi. Bi mu ubbee kaamil yem ci fi Yàlla waxe ci di waxtaan ci Seyduna Muhammad, mu ne budul woon Yàlla li mu ne Rasulullah mooy yonent bi mujj, ma wàcc Yàlla ne dinaa fi jur yonent. Jur fi yonent de, waaye jur na fi ki nga xamante ni moo ne yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa xaadeen radaa. Jurul yonent, waaye Yàlla may na ko yéene koo xamante ni mook yonent bi nii la nu samedi ak dimanche la nu. Vraiment nañu bàyyiwaat xel ne sëy barke moo ci jiitu. Alal lu mu jëkk rek, bu alal ba jeexee loolu tas.
Soxna Ndeye, gis nga foofu Sëñ Tuubaa day wax ni sëy liñ ci def lu mu gën a néew mu gën a barkeel. Mais tey c'est le contraire. Te gis nga sëy bu ko intérêt lalee, intérêt bi bu jeexee rek sëy bi tas.
Wallaay lazim.
Te nañ bàyyi xel ni xaalis bi mu xewee yàggul.
Wallaay lazim.
Ñun suñu waajur yi xamuñu woon xaalis.
Déedéet.
Si condition yi ñu doon, condition yu xaw a doy waar lañ doon dundee.
Dëgg la.
Te pourtant tey condition yooyu ñu doon dund, muñ ko, doon sëy te Yàlla tax, moo tax tey ñu jur fi ay doom yi nga xamante ni macha Allah, ay doom yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di bàyyi xel.
Wallaay lazim.
Te loolu nag foo ko gis rek, xamal ni waajur moo ko liggéey.
Wallaay lazim.
Te jigéen a ko liggéey. Donc nag tey jii, comme li nga wax, xëy na jamono réseaux sociaux lañ nekk, ñuy fësal, mais gis nga am na loo xam ni kenn du ko fësal.
Déedéet.
Parce que li ëpp solo nekkul ci xaalis bi, mais li ëpp solo mooy yow fa ngay dem, da ngaa war a xas. Bu njëkk mag ñi dañ daan xas.
Dëgg la.
Su ma demee kër, comme ni nga ko waxee soxna Jaara, xam nga ni jigéen bu ñu lay joxee, yow nga ubbi kaamil alxuraan, tombé ci aaya bi suñ borom di wax loolu, nga xamante ni maanaam mënoo fa jur yonent, mais di nga jur ko nga xamante ni fu ñu tuddee yonent bi tudd ko.
Wallaay lazim.
Mooy xaadim rasulillahi.
Billaay.
Kon loolu noonu xas mooy tax te nit pour man, te loolu ba léegi gis nga li daan baax mi ngi baax ba léegi.
Dëgg la. Wallaay
Ñu naan fi ndox daan taa, boo fa demee ba léegi fekk fa ay tepp tepp.
Wallaay lazim.
Dañoo bàyyi suñu yoon rek, topp yoonu jàmbur. Te ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom.
Wallaay lazim.
Ñun li ñu topp nii moomuñu ko, mais buñ jëloon li ñu moom di ko dund, jàpp naa ni tey lii yëpp du am.
Dëgg.
Mais nag bon, comme wax dëgg Yàlla tey jii dañoo xaw a, dañ ko nasaraaniser daal, nu mu ko mën a wax, dañ ko franciser, xam nga.
Dëgg la.
Affaire yu tubaab lañ gëm, affaire appartement, toi et moi.
Dëgg la.
Gis nga toi et moi dafa bëri erreur, bëri problème.
Dëgg la.
Parce que toi et moi, ah, su bànneex ñëwee toi et moi, mais su problème ñëwee toi et moi. Te gis nga sëy, il faut mu am ay kilifa yu nekk derrière, yoo xam ne ñooy intervenir à chaque fois problème am.
Dëgg la. Foog mu am ay Wallaay.
Xam nga, mais tey bu fekkee yow soo amee problème, amoo si kenn koy dem pour wax ko sa problème, parce que sa sëy dugaloo ci kenn.
Wallaay lazim.
Da ngaa nekk sa biir appartement, tëj tijji, yow ak sa jëkkër kese.
Wallaay Dëgg la.
Mais kon il faut nga subir nag, parce que affaire yi moom, bon, vivre c'est choisir quoi.
Wallaay lazim.
Xam nga, moo tax il faut kilifa yi tax, moo tax sëy ay procédure la, étape la. Moo tax gis nga tey nit soo nekkee si sëy, da ngay bàyyi xel que ni da nga am ay kilifa yu takkoon sëy bi.
Wallaay lazim.
Problème su amee, jéem ko régler à votre niveau.
Dëgg la.
Parce que tamit ñaari responsable, pour man, problème bu amee seen diggante war nañ mën a toog en toute responsabilité waxtaan ci.
Dëgg la.
Suñ ko defee, jéego yu njëkk yi na tàmbalee si ñun. Bu solution amul, nañ xool koo xamante ni amaana bu ñu demee ci moom dinañ mën a waxtaan ak moom pour mu ñëw def médiation, waxtaan ak ñun.
Dëgg la.
Mais loolu yëpp amatul léegi.
Amul.
Léegi mer moo fi am, gedd moo fi am, dem sa kër yaay jël say bagage.
Doguma la. Looloo indi diw ray na doom ji. Loolu moo indi diw xaru na. Diw téye sa ñetti doom rendi. Diw jël sa doom rendi. Li ko waral mooy ñàkk communication. Ndax nit Li nekk sa xol, boo ko téyee bu yàggee da lay indiloo ngay def ay effet d'animosité. Moo tax nañuy waxtaan. Li ko indi mooy appartement yi ñuy tëj rek. Ni ñuy tëjee appartement yi, noonu la ñuy tëjee xol yi, noonu la ñuy tëjee xel yi.
Dëgg la.
Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
En plus suñu société bi dafa am wàll bu baax ci sëy. Ousmane mi ngi koy laal léegi ba ci fànn yëpp. Parfois da nga gis couple boo xamante ne ñi ngi sëy, nga jékki-jékki daal ne ko jigéen ki sëy na lu yàggul sax, lan moo tax amul doom? Commencé dugal ci xelu waa ji da nga war a takk beneen soxna pour am njaboot. Dañuy immiscé wu de trop, dugg de trop ci vie boo xamante ne couple bu ñu ne couple, c'est deux personnes su ma juumul.
Merci.
Ñaari nit ñi ñoom ñoo responsable, ñoo gisante, ñoo kii, ñoo sëy. Donc à aucun moment donné waxuñu ne doom dafa nekk contrat, maanaam dafa bokk ci sëy bi par force. Yàlla moo koy maye. Mais souvent dañuy dem ba dañuy stigmatiser ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëy, te loolu warul.
Xam nga doom bokkul ci contrat wu sëy. Doom bénéfice la si biir sëy. Mais tey jii comme li nga wax, ñu baal ñu, mais belle-mère yi ak belle-sœur yi, mooy goro yi ak wujju peccorgo yi, Ba njëkk yi bëri na lu ñuy tas sëy yi nag, wax dëgg Yàlla.
ak njëkke yi.
Parce que jigéen di nga ko takk mu ñëw si kër gi di muñ, di jéem a topp say bànneexu waajur, di jéem a defar pour mu baax. Mais tamit gis nga jàmm, pour man du jóge ci kenn kese yem ci kenn kese.
Dëgg la.
Tey jàmm yow soo ko amee, bëgg jàmm, mais ñi ngi ko seqal tamit nañ bëgg jàmm. Parce que buñ bëggul jàmm, yow jàmm joo mën a def du feeñ. Te tey sa jëkkër dem liggéeyi, sa rakku jëkkër wala sa mooy kii xaw ma wujju peccor ga lañ koy xaw ma kii njëkkee dem woo sa jëkkër téléphone ni ko waa sa jabar ji lii laa am nga. Parce que am na ñoo xamante tamit góor yoo xam tamit benn nopp lañ, lu ñu leen wax dañ koy gëm. Soo ñëwee tamit, parce que kon lu mu doon wax temps yële passé si émission bi passé, nit tuddul nit, nit la tudd. Loo yàgg xool si moom, bu yàggee da nga koy gis. Benn jour rek ngay gis mu def benn erreur bu ndaw, nga yaakaar ni kon lan la doon wax dëgg la, kon kii lii la doon def chaque jour. Fekk nit nag juum du wees moom, te nit day juum. Mais loolu yëpp tamit jàpp naa ni tey suñ société ni ñuy dundee la. Parce que tamit tey waajur yi, parce que doomu jàmbur bu ñëwee da nga ko war a considérer comme sa doomu bopp, comme ki nga jur. Mais tey bu fekkee rek am na bët boo koy xoolee, nga jàpp ne xëy na sa doom fi mu ne tekki na, ki lay jóge fee ñëw, xam nga, jóge fi lay ñëw fiiraange bi, parce que xëy na dafa ñëw léegi ak mën a sa alalu doom war a moom léegi sa doom li mu koy defal dafa bëri, dafa laisser peut-être ay frère am, ay sœur am, lépp lépp lu mu am jabar ji la koy defal. Mu jaral la ngay dem sax di def affaire maraboutage, parce que loolu moo koy indi. Parce que tey bëri nañu nga xamante ni seeni yaay ñoo tas seeni sëy, seeni goro quoi, je veux dire, ñoo dem tas seen sëy doom, dem ci sëriñ dëddale leen, dem liggéey, dem def leneen. Mais pour quelle raison? Lan moo ko fi jar? Parce que tey ji yow lu gën a neex, jigéen ñëw sëy am fa doom, yow nga gis sa sët bu njëkk, loolu lan moo ko dàq? Loolu dafa neex. Yow sa doom am jabar, nga dem sa jabaru doom bi ñëw di la toppatoo, yow dootoo def dara, da ngay toog rek, lépp dañ la koy defal, di la fóotal, di la paase, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan. Lan moo ko dàq? Te loolu yëpp pour man da nga war a mën a sax contribuer si sëy bi, gën ci jàpp financièrement, xam nga, socialement, si ay conseil, si ay waxtaan, xam nga, yooyu yëpp dafa war di am. Mais su fekkee yow doo def luy jëmale kanam sëy bi, mais lu koy delloo ginnaaw rek ngay def, loolu aussi tamit problème la bu nga xamante ni mi ngi ci biir kër yi. Gis nga ñun li ñuy waxtaanee ci biir kër yi la nekk. Te comme niñ koy waxee rek, jàpp naa ne tamit il faut tamit solution yi tamit di émaner si biir kër yi, parce que problème bi fi mu nekk, solution buy am fa la war a mën a démarrer. Mais tey tamit kilifa tamit da ngay mat kilifa, ndax kilifa tuddul kilifa, ki fiy faj la tudd. Yow boo nekkee si kër nekk mag, yow lépp luy solution, lépp luy baax si yow la war a jóge, mais contraire bi warul jóge si yow.
Wallaay. Jërëjëf Seydina Ousmane, li nga wax am na solo. Bari na sëy yoo xamante ni ku góor ki day muñ, ku jigéen ki muñ, waaye nañu ma baal, suñu yaay yi ñooy tas sëy yi ak njëkk yi ak wujju peccorgo yi. Seydina Ousmane, yow nga takk sa jigéen mu bàyyi ay magam ñëw ci say mag, bàyyi yaayam ñëw ci sa yaay, bàyyi baayam ñëw ci sa baay, dund ci benn kër pendant 20 ans wala 25 ans, nga jëlee ko fa subitement indi ko ci beneen kër, mu war a vivre yeneen réalité, beneen contexte. Léegi balaa moo adapté wu rek, loolu ça fait c'est tout à fait un problème. Nga bëgg ko indil ay jafe-jafe. Bari na ci ay yaay yoo xamante ne ñooy tas seen sëy. Da nga koy indi, nit jaxase la ak moom wala wujju peccorgo jaxase la ak moom, nga ni neexatuma. Bari na ci ay yaay yoo xam dañuy takk temm ci seen doom ne ko da nga koy fase, boo ko fasewul dama lay bàyyi àdduna ak alaaxira, boo ko fasewul bu ma dee du ma tàlle. Waxi ñaaw yooyu nan la ko nit, rawatina kilifa nga jur doom ba mu nekk musalaf, di ko mën a waxee? Léeg-léeg nga gis njëkke ne ci kër, est-ce que xam nga ni bari na moodu moodu yi ñàkk seen soxna? Li ko waral mooy Da ngaa nekk Europe, ñi lay woo naan la diwa ngi def nangam, diwa ngi wax nangam, te diw moome mi ngi toog jàpp ñàmbaram. Yow mi tës ba yow mi sëy ba sa sëy tas, nga ñëw ne kenn du fi sëy.
Waaw, vraiment.
Indi ay problème ci kër gi. Cokkaas bi mel ni tuleeg màlle. Wujju peccorgo yi, coow li liñ naan wujju aay, wujju peccorgo yi sax ñoo gën a aay wujju yi.
Loolu la ñuy wax.
Donc affaire yi dafay bari ay foo xamante ni foo ko làmb rek da ngay daj ni fii nii problème yaa ngi fa. Di soññaat sunu yaay yi. Yàlla suturaal na la nga sëy ba am doom ju muskalaf ba war a takk soxna. Seydina Ousmane, li nga ci wax moo ci nekk rek. Yow kooku teel ko soxnaam, teel ko jabaram, nga ko gis ak nga ko ñàkk gis. Léeg-léeg war sa doom sax war na toll ci situation nga war ko ci mën a génne, jàppale ko, xam ni kii ñi daa bàyyi yaayam ñëw ngir nga doon doomam. Waaye boo ko takk, boo ko tasee, boo ko fasewul, du ma am ak yow jàmm. Nangam ak nangam. Lu xale bi def nga saboté ko. Lu xale bi def nga découragé ko. Di yàq sa xelu doom. Ba mujj gi fan ngay mujjee ci sëriñ ci naan sama doom ji nangam ak nangam, ñu tas yi ci ñàkk fayda. Te tas gi doo ci bàyyi xel ne ay doom juddu nañ ci. Bari na ay bandi yoo xamante ni wala ay nit yoo xamante ni boo demee ci suufu pont bi da nga leen fay fekk. Xam nga lan moo leen ko yóbbee? Papa ak yaay ju teel a divorcé. Bu papa jaaree nii, yaay jaar nii, kan moo yor doom? Boo demee sa yaay, sa yaay ne la taluma la, damaa am benn jëkkër te mënu laa supporter.
Mënu laa supporter.
Nga dem ci sa papa, sa papa ne la taluma la, damaa nekk ci sama yeneen yitte. Da ngay tase ci mbedd mi ñi nga xamante ne ñoo dëng, te ñooñu ngay mujjee adapté wu. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, gën a góorgóorlu ci sëy yi. Gën a góorgóorlu ci sëy yi.
Surtout.
Yaay yu ñu war a jàppale, ñu jàppale ñu te xam ni ñooy suñu yaay. Ñooy kennu kër gi. Ñoom lañ fay bàyyi xëy, ñoom lañ fay fekkaat. Bu baaxee rek ñoom, bu ñu baaxalee lépp dana baax, incha Allah.
Ousmane laal na tamit lu am solo ci biir waxtaanam, maa ngi koy dégg mu ne maraboutage bi. Ndax suñu réew mi moom dañoo toll foo xamante ne dama yaakaar nit ñi xaw ma lan moo nekk seen xel. Dañoo dem ba dañuy yaakaar ne liggéeyante wala liggéey def lu bon moom mooy li nga xamante ne moom mooy faj lépp.
Dëgg la.
Sëriñ yi bëri na léegi. Man xaw ma lan la ñu xam sax laa xamul man.
Maa mën.
Da ngay jékki-jékki rek gis ku nga gis ku teg ban, nit ñi ñëw di ko ran, ñuy ñëw, kenn xamul lan la ñuy liggéey. Te loolu mooy indi problème yi, parce que da ngay gis belle-mère, comme ni nga ko waxee sànq, wala njëkke boo xamante ne tas na sëy. Parfois nga gis góor bu takk sax beneen jabar, bu xësee ba ñëw, soit ki ñu fekk si moom mi ngi ci liggéeyante bi, wala ki fekk si mi ngi liggéeyante. Te loolu noonu yëpp yàq na lu bëri, parce que loolu ñuy def dafa am ay répercussions ba si njaboot gi. Te dama yaakaar ne ñoom yeewooguñu ci loolu wala bàyyeeguñu xel ci loolu. Te loolu lu muy yàq bëri na fu mu toll nii. Am na ñoo xamante ne peut-être dem nañ ba seen doomu wujju dem na ba boobu xel mi wëlbatiku na. Am na ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, bëri na fi. Benn jour laay seetaan benn vidéo, ma gis benn waay, benn guy la demoon ci àll bi. Nga gis mais guy gi lu mu ci génnee yëpp ci ay liggéey, ay def-def yu bon, ay boppu xar yu lu ne ngay gis.
Lu nekk.
Ñu dem ba nit ñi mel ni amatuñu xol, wala dañu retour comme si dañu wëlbati suñu xel wala dañu wëlbati suñu xol. Te ñun dañ ne Sénégal dëkku jàmm, dañ ne Sénégal dëkk boo xam te ne dañoo am religion, suñu diine dafa am doole ci ñun. Dañu gëm Yàlla. Naka nga nit di gëmee Yàlla di dëddale ñaari nit?
Waaw, xam nga nag li fi ëpp nag mooy dañuy wax gëm Yàlla te wóoluwuñu ko.
Wóoluwuñu ko, exactement.
Loolu nag problème la. Parce que tey boo jàppee ni saa yu loo bëgg rek da ngaa war a dem ci nit pour mu defal la ko rek, yaa ngi weddi Yàlla te yëgoo ko. Nga doomu aadama, sëriñ am na, mais sëriñ lañ ko doon doyee mooy def lu baax lu lay jëmale kanam. Xam nga, nga dem ci sëriñ ni ko man kat sama borom kër dama ko bëgg, dama ko bëgg a tarbiyu te Yàlla tax, dama ko bëgg a amal njaboot bu barkeel, dama bëgg daal lépp luy sàmm suñu diggante, luy aar suñu diggante, kenn bañ ñoo yàqal, mus ay muslaay ci seytaane ak yooyu. Xam nga loolu aayul. Mais gis nga dem ci sëriñ yóbbu fa turu doomu aadama ngir ñu def ko lu bon, ngir mu sànku, loolu ayib la. Loolu lu ko gën a doon danger amul. Parce que tamit am na nit yoo xam ne kenn du leen laal. Comme li nga wax tey jii, gars yi gas nañoo gas, suul nañu, takk nañu, fu ne dugg nañ fa. Man benn jour dama dem entraînement géej, comme géej gi xam nga géej day génnee, ma jékki-jékki gis benn feuille, ma yem si feuille bi, ma jël ko liir, ma gis ñu bind si turu ku góor ak turu ku jigéen. Ma ne xam nga ni lii certainement dëddale lay nekk rek. On sait jamais. Xam nga yooyu lan moo ko fi jar? Dara jaru ko. Parce que tey jii li ñuy wax njariñ loo fekkee, amaana yaa ngi def leen lenn, est-ce que yow li ngay def Di nga ko fekkee sax.
Mi ngi noonu.
Xam nga.
Mi ngi noonu.
Des fois nga liggéey nit pour mu dee, te yow kooku yow yaa koy njëkk a dee, yow mu koy liggéey yaa koy njëkk a dee. War a yéen ñaar yéen a war a bokk bis. Yaa ngi koy liggéey te yéen a war a bokk bis bi ngeen di faatu. Lan moo ko fi jar? Moo tax gis nga lépp lu am rek, jullit dafa am sart yu nga xamante ni islam def la ko tëralal. Soo ko gëstoo ba xam ko jaar ci, doo am yenn problème yi. Mun nga ñaan lu aayul, mun nga ut ay muslaay, yooyu yëpp aayul. Boo amee problème, bàyyil ba suuf sedd nga jàpp julli ñaan Yàlla. Parce que Yàlla mu ngi fi de. Mais loolu nag da nga koy gëm. Mais boo jàppee ni yow problème boo am rek il faut nga dem si nit. Te tey jii ñiy dem si sëriñ, mais am na ñu nga xamante ni dañ fa doon dem, far Yàlla jëlee fa lu nga xamante ni lu gën a garaaw sax lañ fa doon defi. Parce que man am na yoo xamante ni da ngay xam doo mën a wax tur. Di dem ci sëriñ, far sëriñ bi jox la loo naan, nga naan ko taxali ko ak sa sago, war nga naan ko nelaw, sëriñ bi àgg sa kaw. Ba doom sax sosu fa si sëriñ bi nga doon dem sax naan ko sama wujj bi bu mu am doom, sëriñ bi far tëddee la yow nga jëlee si ëmb. Loolu am na fii. C'est des réalités yu nga xam ne
sëñ bi kaa fa sëñ bi jox la
jox la kaa bu gën a garaaw kaa bi nga fa doon yóbbu. Xam nga, parce que di nga dem ci sëriñ, yow yaa ngi wax, mais sëriñ bi li ngay wax yëpp dégg ko, moom xelam yëpp mi ngi ci yow. Mi ngi la xool peut-être, waaw, ni nga jongo mais war a di moom xelam mi ngi ci yow. Jox la ay affaire yoo xamante ni da lay xiir ci boppam. Xam nga, léegi da ngay ñëw ci moom te dootoo ko tey. Une, deux, trois nga ñëw ci moom te dootoo ko tey. Bu yàggee mu tëddee la. Bu yàggee nga nekk objet sexuel am. Te yooyu yëpp mi ngi fi. Moo tax sëriñ daal am na, mais maa mëni nag, ah, il faut ñu moytu nag. Parce que tamit vraiment lu ñu gis léegi boo demee TikTok, mais da ngay xam ni fii c'est un monde bu nga xamante ni kenn du ko contrôler. Parce que lu la neex jékki-jékki gis kenn ku génn di wax waxi dof yoo xam ni génn yor ay xaatim, ay lii da ngay def lii, ku bëgg lii, ku bëgg lii, te li ñuy wax yëpp luy jaxase réew mi la, lu bon la. Te yooyu noonu waruñu di ko cultiver muy jëm kanam, waruñu di ko fësal. Gis nga lu bon kenn du ko fësal, lu baax rek la ñu war a fësal. Lu bon yow boo demee sax booy def lu bon da nga ko war a nëbb. Mais jamono bii nag tey lépp lu bon dañ koy fësal. Te médias yi tamit am nañ si rôle bu ñuy jouer parce que ñoom ñoo leen di dooleel. Te loolu aussi tamit nañ ci bàyyi xel, du yoon. Sëriñ daal boo fay dem na la lu baax yóbbu, luy aar ak luy defar. Te jàpp naa ne tamit nit ki bu la wóoloo sax yaakaar la ba ñëw ci yow, même su amoon ay sentiments yu négatif wala mu bëgg a def lu bon, yow mun nga ko détourner ba indiwaat xelam ba tegaat ko ci yoon bu baax. Ndax li ñuy wax tey nga dem ci sëriñ mun la jëndal ginaar, nga gis benn taalibe wala benn meer wala benn puune nga saraxo ko. Mais amaana ginaar googu boo ko jëndoon dem sa kër togg ko defar ba mu baax, ah, li nga ci war a def yëpp nga def ko, njoñ ko ba mu baax, borom kër ñëw nga dalal ko si jàmm ak salaam, indil ko jàmm, tegal ko reer, waxtaan ak moom, tegal ko ataaya. Mais en fait loolu sax mun na indi nekk un début de solution si ay problème. Parce que tey couple yu bëri problème yi ñuy am mooy manque de communication.
Dëgg la.
Taloo ma, taluma la, doo wax ak man, du ma wax ak yow, yaa ngi sa portable, yaa ngi say groupe, say WhatsApp, say affaire, man tam maa ngi sama portable. Manque de communication am. Loolu tamit day nekk source de problème.
Avènement réseaux sociaux yi aussi daf ci am wàll.
Absolument. Li Ousmane wax dafa am solo. Gis nga sëriñ si mooy ñoo si yàq lu bari. Tey man mënuma d'accord sax nga ne ci sëy pour yow saak yow war a amee solution rek da ngaa dem ci sëriñ. Yow am nga solution yoo xam ne ci nga war a commencer. Li Ousmane Noreyni di wax tey, 1000 bi ngay jox sëriñ bi, boo ko jëndoon ginaar joñ ko ba mu baax, teg ci njaru soow bu neex, bu alaaji ñëwee nga dalal ko, jaar fa nga fa ko maami daan jaar, toog nga jox ko mu lekk ba suur, mu naan ndox, nga jéggalu ko. Je pense que ni solution boobu mënut a doon solution bu gën a fiable li la sëriñ bi di jox. Ndax d'habitude sëriñ si li ci ëpp ci yàq la ñuy def ko defar. Tey bari na góor ñu nga xamante ne amatuñu confiance ci seen jabar, ndax dañoo dem ba découvrir bett seeni jabar ci ay sëriñ coog, ma ngay def sunguf ci ataaya jàkk, ma ngay def nangam ci jën week. Bu yàggee sax dootoo lekkati ay lekkam. Da ngay gis koo xamante ne góor boo xamante ne danaan aramal naa sama toggu jabar ndax sëriñ si bu metti. Li ko ko yóbbee lenn lu dul am yéene bëgg sama diggante ak sama borom kër neex, te amaana am na noo ko doon doxalee ci kër gi, ci jonge, ci moo ko pooj, jarul ngay dem ci sëriñ. Waaye da ngay bàyyi li nga war a def, dem ci sëriñ ba nga xam ma nga ajak rek, jàpp ni moo la war a sëyal sa sëy. Bari na ci yoo xamante ni moo tas dëkk bi. Loolu mooy indi da ngay jàpp ni solution boo bu ñëw, problème bu ñëw rek solution bi mooy sëriñ. Sa jëkkër da lay takkal wujju, nga def ay défaut matadi ba mu takkal la wujju, nga war a reconnaître sa erreur, xam ni man maa matul moo tax mu takkal ma wujju. Li ma war mooy jéem a changer, jéem a adapté wu, nekk ci li ma bëgg, gën a yokk sama loxo. Mais doo ko def de, da ngay topp sëriñ ci. Bu subaa yaa nga Thiès, gannaaw suba yaa nga Saalum. Léeg-léeg sax génn nañ sax réew mi, léeg-léeg dañuy dem ba Mali, dañuy dem ba Guinée Bissau, dañuy dem ba Kenya.
Réew mi ku yeboo maytu, ndax gars yi dañoo capable. Da ngay gis nit koo xamante ne day dox ba si yàgg dee. Bari na ñoo xamante ni faatu na, Yàlla xam na ni waruñu woon faatu. Mais topp sëriñ si nañ ci bàyyi xel, tas na réew mi. Ba pare li ko gën a influencé mooy médiatiser bi ñu koy médiatiser. Réew mi ku jug ne damay joxe secret. Man bu ñu demee bay joxe secret, secret mooy lu nëbbu. Bu ñu demee ba ko joxe, réew mi tag
Un secret, c'est un secret.
Un secret, c'est un secret, waaye ku jug ne damay joxe secret. Bari na ci secret yoo xamante ni mag ñi dañ ko dencoon cërug seen. Mais léegi ku ci nekk rek jug joxe ay secret, xamoo fu secret ba jóge, nga utiliser ko, xamoo mu am ay effet secondaire mu yàqal la. Maraboutage bi nañ ci bàyyi xel. Góor, defe naa ne jigéen bu la sa borom kër tànnee ci ñëpp, tànn ci ñëpp, ñëw ne la yow laa bëgg. Je pense que ne à chaque fois booy bàyyi xel loolu, war nga jàpp ni sëy seen sëriñ maanaam taxul seen diggante, mbëggeel moo ko lal ak cofeel. Donc de utiliser loolu, di utiliser communication, di waxtaan ak sa borom kër, di dalal xelam, di ko wax à chaque fois loo xamante ne wax ju neex joo xamante ni soit yu génnee yow lay xalaat. Mais nday nga baal ma, mais seen génération bi wax ju neex da leen a ump.
Ah, mais dégg naa ak kii bagage yi ñu ci boole yëpp.
Bagage
ay borom séduction yi.
Waaw, astuce yi bëri na de.
Astuce yi bëri na de léegi.
Astuce yi bëri na. Réew mi mi ngi toj.
Ah, mi ngi toj kay.
Astuce yi bëri na.
Mais nañ moytu yi nga xam ne daal dafa am effet secondaire.
Absolument.
Ay cancer rek yooyu rek lay joxe.
Absolument. Xam nga astuce dañ koy soog a xewal rek, waaye suñu maam yi sax dañ daan utiliser astuce.
Waaw, yu naturel.
Goowe gii astuce la. Saraxataan
moom ñoo gën a naturel, ay karité.
Ah waaw, karité gi.
Yooyu moom yu naturel
nga xam suñuy maam yi dañuy daan utiliser ay astuces yoo xamante ne c'était tout à fait naturel. Te dañ ci daan séduire maam suñu lépp luñ ci bëgg a def. Mais léegi lu ne dugg nañ ci. Lu ne. Li waaju baax doon wax. Góor ñi léegi ñëpp da ngay toog nekk main en l'air, ku jigéen ci di diw fu ne, di laal fu ne, moo tax loo ci gis.
Ah, bëri na problème de.
Benn oustaz naan man xaw ma naka ngay amee sa borom kër
di ko mënatee.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ah,
xam nga ni bu ñu demee ba war a sëy, ay manotte ak pistolet dugg ci fa, réew mi toj na foofu, jàmm fa la am.
Xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo waale rek.
Waaw soxna Ndeye, vraiment kontaan naa. Émission bi vraiment warul na gën a mën a yaatu.
Dëgg la.
Mais temps bi moo ñu ko permettre. Am nañu gënoon nañu am yéene waxtaan lu yaatu ci émission bi, parce que thème bi thème la boo xamante ne du mës a jeex. Chaque jour da nga ciy indi actualité. Donc ñu ngi la ci sant bu baax, di la ci gërëm, di ñaan lépp lu ñu fi wax bu jubee ñi xam ni baaxu Yàlla la ak mbaaxu yonent bi, bu dëngee suñu jëmm ji la. Soxna Ndeye, di remercier sama xarit bi Seydina Ousmane Noreyni, waaye di sant sama sëriñ, Sëriñ Aydara Mbàkke. Maa ngi koy sant bu baax Mbàkke, di ko gërëm, ndax nu ma mel mooma. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Mbàkke te ànd ak wér. Di sant sama yaay ju baax ji lambaara ma ca ndongo ma xujje ma ca guy beera, di ko ñaanal Yàlla na dund ba ma koy jox billet màkk.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama soxna si, ndaxte wax nañ fi ay problème waaye indi lu ma problème kat. Mbaye Kumba Ali Jogo maay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu samay mag ak samay rak, samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm. Di nuyu samay responsable yi may liggéeyee, ndax man responsable nekk superviseur ci société bi ñuy wax Wave fa laa nekk. Maa ngi nuyu sama responsable yi fa nekk yëpp. Di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di la sant bu baax a baax. Kontaan nañu vraiment.
Jërëjëf.
Waaw soxna Ndeye, kontaan nañ si waxtaan bi, am na solo, mais comme li ñuy wax rek, lu neex moom du doy. Te li duuf si cin ci nag bi xajandoowul ci cin bi benn yoon. Mais nag incha Allah beneen yoon mooy dàq. Di am mbégte saa su ne rek di lëngoo ak yow si émission bi, parce que dafa am solo. Di wax ne rek jigéen ñi nañ gën a docile, maanaam nañ gën a nooy, nañ gën a oyof, parce que tamit loolu mooy seen cër.
Dëgg la.
Ndax arijaalu xawaamuuna ala naas, Yàlla moo jiital góor ci jigéen, nañ ko nangu.
Xam nga bi nga waree jàng-jàng.
Nañ ko nangu quoi. Mais nag xam nga jigéen ñi moom, comme ni mu ko doon waxee sànq rek si kii bi, dañ lay tooñ ba pare njëkk laa mer. Mais nag bon, nañ gën a rek privilégié dialogue ak waxtaan, ndax mun na indi saafara ci problème bu ñu mënti gis. Ba pare tamit jigéen booy sëy da ngay nangu am kilifa. Te kilifa gu njëkk mooy sa borom kër, parce que jigéen bi nga jugee sa kër waajur dem sëy, responsabilité yi nekkoon sa waajur yëpp jóge na sa waajur, mais mi ngi sa borom kër léegi. Sa borom kër moo nekk sa waajur, moo nekk sa sëriñ, moo nekk sa lépp. Bañ na ko ba sax ci boo amee borom kër dañ lay wax bul ñëw sax di topp Yàlla te toppoo sa ndigalu borom kër. Sa topp Yàlla mi ngi ci nekk si nga topp sa ndigalu borom kër. Waaw, wal ta'lami anna ta'atallaahi bila taati zawjiki duuna miryati, li sëñ ni ko sëñ Touba waxee. Maanaam yow sa topp Yàlla sax mi ngi nekk si sa topp ndigalu borom kër. Mais tey jii Jigéen tey dañuy wax ni boo nekkee jigéen, mënoo tëb tëb di def kooru ngàtt nga te sa jëkkër joxu la ndigal. Boo ko defee doo ci am yiw. Boo nekkee di sëy, boo jégee sa tànk génn te sa borom kër yëgu ko, tàgguwoo ko ba am ci ndigalam, jéego yi ngay dox yëpp, yonent salaa sallam neen yaa ngi mel ni yaa ngi koy dox ci digg safara. Pour vous dire que tamit borom kër du morom, sang la. Te yonent bi salaa sallam tamit jàngale ne ni jigéen mënoo dab sa àqi borom kër, mënoo ko dab. Mu ni sa jëkkër bu feebaroon sax tëdd, yaram bi yëpp di génnee dëtt, yow ngay mar dëtt boobu ba dëtt bi jeex, taxul nga dab sa àq borom kër. Pour vous dire que ni borom kër dafa fort. Mais nag malheureusement tey suñu société bi, li ñu war a xam jiitu ñuy jëf, xam jiitu ngay jëf. Mais maintenant ñun dañuy jëf te duñ jiital xam-xam. Loolu nag moom moo nekk suñ problème, moo tax erreur yu bëri di am. Te fuite de responsabilité yi tamit am ci kilifa yi.
Absolument.
Xam nga ñu seetaan, parce que tamit ñaari xale boo leen mayee ngir ñuy sëy, da nga ci war a topp.
Dëgg la.
Da nga ci war a topp, parce que boo leen seetaanee rek ay bêtises rek la ñuy def. Te jamono bi tamit yaa am gën a xam li fi ne tamit bari na. Nangu jëkkër yaa ngi fi. Xam nga jigéen ñi tamit am nañu sëkk. Am nañu sikk comme ni ñu koy waxee, nangu sa kii, sa jëkkër.
Xale yi pare yi.
Xale yi tamit dañoo pare. Xale yi dañoo pare.
Nday mbaa bokkoo ci.
Doy na waar daal. Mais daal vraiment ñu ngi bëgg daal ñëpp ñi nga xamante ni en tout cas à travers seen plateau bi dinañ ñu xam xàmmee ñu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Nuyu sama soxna, samay doom, samay waajur. Di ñaanal sama yaay fu mu tëdd gënal ko fi mu jigee, suñu borom xaare ko àjjana. Maa ngi ñaanal sama papa bu baax mu yàgg fi te gën a wér. Maa ngi kontaan bu baax ci Mouhamed, vraiment sama xarit la. Di nuyu sama xarit yëpp, damaa bëri ay xarit nag, mënumaa lim. Maa ngi nuyu daal sama xarit yëpp, di nuyu samay collègues de service, di nuyu ñëpp, maa ngi kontaan bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ne waxtaan bi amoon na solo loolu. Lépp lu ci jub ngeen xam ne suñu borom jubal na ko. Lépp lu ci dëng rek ngeen xam ne suñu erreur la, ñu ngi ciy tub di ci jégalu bu baax. Waaye tamit liñ fi waxtaanee yëpp doon lu mat a bàyyi xel. Jigéen da nga bàyyi sa kër yaay, bàyyi sa kër papa, ñëw pour sëy. Donc am nga kilifa boo xamante ne da nga ko war a tarbiyu. Lépp li nga xamante ne moom mooy jëmal sa sëy kanam, def ko. Natt yeeg mbootaay yeeg yooyu noonu yëpp neex na, c'est bien beau, waaye li la war sa kër, def ko ba mu mat. Ndax jigéen bu demee bay sëy moom warut a bëri xarit, te yaakaar naa ne war na gën a gàtt tànk bu dee dafa gàttoon tànk. Te ku góor ki nga xamante ne tamit kii dafa bàyyi léppam, bàyyi ay waa këram, bàyyi famille am, bàyyi lépp, ñëw sëyal la, da nga koy muñal. Ndax jigéen yaakaar naa ne da nga ko war a taxaw, da nga ko war a suturaal, da nga ko war a jàppale ci fànn yëpp, ci fànn yëpp. Man d'accord ma góor boo xamante ne genre da ngay takk jigéen, yaa ngi ko fekkoon mi ngi liggéey sax, nga takk ko, tënk ko, téye ko ci kër gi. Même nga téye ko ci kër gi, c'est bien beau, mais defal li nga xamante ne moom mooy tax mu épanouir si biir kër gi, ba kër gi du mel ni prison si moom, du xat. Te nit ñi di gën a bàyyi xel si sa moroom jullit, parce que bëri na ñoo xamante ne ñi ngi xaru, bëri na ñoo xamante ne ñi ngi tàqalikook seen sago parce que amuñu ku leen jege. Nit ñi yàkkamti nañ nga wax leen dara ba ñu weer la. Nit ñi yàkkamti nañ nga wax si réseaux sociaux yi ba ñu jugé la. Te nit ku nekk ak histoire am, nit ku nekk ak yoonam. Nañu bàyyante xel, yërmande bi ñu privilégié ko. Donc lii lañ leen indiloon tey, te gëm nañ ne am nañ yàkkin tamit te ne li ñu waxtaanee tey dinañu jëriñ ñun ñëpp. Moo xam ñun ñuy toog di waxtaan ak yéen yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy seetaan di ñu topp à chaque instant. Di leen wax jërëjëf, di leen wax à très bientôt ci seen beneen numéro waxtaan. Merci beaucoup.